Mi ngi noonu ah, mbokk internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan tey ñëw fii jàmm gën seet si benn xale boo xam si ni wax naa leen ko, kenn mënu wax làmb génn ko si, muy R5, bokk ci xale yi nga xam si ni macha Allah fi mu dëkk dañoo am ci moom yaakaar, mu nekk champion, nekk ndaanaan, jógee ci bés bu rëy nag digganteem ak Ñaabu Ndaw. Booba léegi nag SBT di waaj rek, ndax wax naa leen SBT li nëbbu, SBT ñoo koy feeñal, ndax moom bokk na ci xale yi nga xam si ni macha Allah SBT ñëw na fi ñaar fi moom, miin ngeen ko ci biir SBT Média. R5, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw Mass, auzu billah, bismillah, ina wane Yàlla, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Serigne Touba, ñu ngi lay fay bu baax Mass. Waaw.
Gars yi na nañ la amateur yi na mere la teg ci.
Waa amateur yi nee leen bor la rek, dinañ ko fay. Billaay mere nañ ma lool, waaw, mais sant rek quoi, Yàlla baax na.
Loo nekk?
Maa ngi nii sant Yàlla rek.
Période bi moom benn téer amul jot moom. Ñu ñëw fekk la fii nga xam si ni moom mooy sa diwaan, fekk la ci atelier bi, mais nga yëg si kaw bàyyi yitte yëpp, ndax SBT Média wax naa leen la seen émission seeti mbër, ñàkk si abonné wóorut, abonné leen ba seen tous cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën ci ànd ñun. Du nuyu nag kenn koo xam si ni kenn la ci man, muy Xalil, nekk fële ca Yoof, nekk jaaykatu abias, jaay ay écouteur, ay bluetooth, maa ngi koy nuyu bu baax baax, nekk amateuru làmb. Mais sa diggante ak Ñaabu Ndaw ci lañu des combat bi, coow li bëri woon sa diggante ak Ñaabu Ndaw, lu taxoon nga jël Ñaabu Ndaw?
Waaw, làmb ji moom wax dëgg Yàlla moom dañ ko jëloon, xam nga, am nekkoon nag làmb ji ñu am yaakaar ne dañ ciy réussir. Billaay mbër la rek comme mbër yi, moo taxoon ñu jël ko. Yàlla dogal si lim si dogal quoi.
Yàlla ci dogal li muy dogal, coow li bëri woon sa diggante ak Ñaabu Ndaw, la moo taxoon coow li bëri? Li yéen ñaar da ngeen amoon règlement de compte wala lan la?
Non, demewul noonu sax. Xam nga rek làmb xale moom gaan ñoo ko mënoon jaayal suñ bopp, moo tax maa moom fu ñu tase woon ci fu ñu milieu yi entraînement yoo xam nga dañ koy tàngal ba mu tàng jër, coow li looloo waroon mu bëri, xam nga, ak amateur yi ak am lu ñu séntu woon si ñun quoi, te gisuñu ko, xam nga, looloo waroon loon làmb ji bëri coow waaw.
Maa gis avant combat bi yéen ñaar fu ngeen dajee, nga yaag sama fiyaa ba ngeen teg Ñaabu Ndaw lu metti, Ñaabu Ndaw dem ba mel ni xaw ma daal nu ko mën a waxee daal, mel ni ku leen ragal daal.
Non, ñaa ba nii sax ñemewuñu kooku moom, mosuñoo ñeme wax dëgg Yàlla, koo xam te ni fu ñu tase du sax sigi xool la. Yaa noonu la demee, ñun moom mooy loolu, dañ koy tàngal moom tàng jër.
Avant combat bi gis naa seen vidéo boo xam se ni bu ngeen ko keppee dafa jënd glace, mais pourquoi yooyu noonu?
Te du si man, du man sax, tout tànk yi ñoo doon ko jaay perek rek, mais boo suñu perek xajul si kawam sax, non.
Mais nag loolu moo waxoon tout tànk de bi ko tutaay dara leen du mën ak yéen, man ak seen patron la.
Ah, loolu wax la rek, loolu wax la rek, billaay na ko, loolu moom wax la rek. Xam nga gars yi moom kenn ku nekk fi ngay waxee, wax la noonu dum sànni si air bi rek yaa.
Mais leen amateur yi mere maanaam yëngu ko.
Amateur yi waaw, mere nañ ñu, yëg naa loolu billaay, parce que laamu jooj daa am lu ñu ci séntu woon ñoom quoi, xam nga, mais Yàlla mooy dogal quoi, billaay noonu rek la mënoon demee.
Xam ne amateur yow lañ gën a mere sax ka Ñaabu Ndaw.
Nan na lañ may gënee mere?
Parce que nee nañ combat bi yow yaa waroon a diriger, ah combat bi mu gaaw wala mu yéex lépp ci yow la waroon dépendre.
Yow koo xamante ne arbitre dana pipe, boo nee nii mu ne dali na le, ah te conseil nga bëre, comprendre nga làmb ji toll na foo xamante ne nii doo ñëw di parax paraxe li ngay def. Un an laa entraîné si làmb ji at, billaay wallaay taalaay, comprendre nga, noonu la demee nag.
Gaa yi bëri nee nañ tàppet moo la daan.
Non, ragal man xaw ma fu muy nekk si doomu aadama sax, wax dëgg Yàlla, ragal moom xaw ma fu muy nekk si doomu aadama, billaay. Yow suñu carrière làmb commencé gul sax, ñaam mi ngi si làmb ji, maa si làmb ji, amateur li ñuy séntu ñun, barke Serigne Touba retour ray am.
Waaw d'accord, mais amateur la ñu wax mooy keroog arène nationale yéen ñaar bi ngeen simee ko, dafa mel da ngaa gis si ñaaloo xam ne da ngaa xaw a tàppet daal, tàppet moo la daan daal. Parce que moo tax nekkoo sax ci làmb ji moment bi arbitre bi sifflé, dégg naa nekkoo sax ci nekkutoo sax ci biir.
Nekkoo si làmb ji, nekkoo si ñaa ba simee ko ba simee ko, man la laay xool sama bopp di xool ñaa am lu may sóoraale si ñaa. Ah combat bi kay bu ma simee ko liggéey kenn waxatu ko. Ñaa man gisuma si moom loo xamante ni nii, xam nga li ma la wax, fees na samay bët.
Combat bi demee noonu yéen ñaar.
Moom laa la wax yow, loolu moom def na sax interview, loolu sax surprise la si kawam moom. Billaay wallaay, yaa noonu la mënoon demee rek, parce que làmb moom xam nga fa làmb lañ wax, tey mun nga préparer lii ñëw doo gis lii, te daa war booy boobu. Booy bu warul woon taxaw dëggal boppam comme ni ma dëggale sama bopp, man dëggal sama bopp moo ma daaneel si làmb ji. Waaw li mu Dafa wor.
Dégg moom dafa wor. Dafa cenc.
Booy boobu dafa wor, mais bu taxawoon dëggal boppam lu ñu wax, yaa maa moom dinañ xeex, dinañ bëre, barki alxuraan.
Làmb damaa dégg mag ñi naan bu ñu la séentoo fetal fetal, bu ñu la séentoo fet fetal la.
Waaw, noonu la demee nag, moo tax it dalay jàngal lu bëri, parce que làmb ji.
Yow ni nga signature ak moom, yow loolu nga dëggal ba ci bés bi loolu.
Yow man déggoo la ma la xanaa man mooy loolu lu ma wax loolu laay ñëw taxaw def, du ma sàkk jëf quoi.
Li ma la wax rek moom laay ñëw def, mais xam nga léegi làmb tollatul foofu. Voilà, parce que xam nga boo si jógee rek dina la jàngal lu baree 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 bari. Noonu la demee, te bu ma wàccaatee dinañ xam ne xam nga xale moom du juum ñaari yoon, waaw.
SBT Média la seen émission seeti mbër, ñu seet si xale bi nga xam si moom mooy R5, bokk ci champion yi nga xam si nii kenn mënu wax làmb ci jàmm gan fii te boole woo ko si. Nekk xale boo xam ne bu jógee fa am mbooloo moo xam ne mooy topp si ginnaawam. Comme li may wax chaque jour, mbëri ndaw yi ne leen promoteur yi gën a bàyyi xel, gën leen a jox seen gëdd, parce que chaque jour da ngay tëgg grand combat fay ci ay millions, jël mbëri ndaw yi fay leen ay 100 000, ay 150 000, mais dañ lay defal stade bi noo xam si nii grand combat bi sax duñ la ko defal. Kon gàcce ngalaamaa mbëri ndaw yi, di santaat nag képp koo xam ne rek yaay mbër nga, ndax ni ma koy waxee à chaque fois, yaay mbër kenn amul fayam, yaay mbër kenn amul fayam, ndax yaay mbër turam àgg na foo xam ne si ni jëmam àggu fa, ndax combat saa yi taxawee sëriñ boo njëkk wax li mu leen njëkk wax mooy mbër mi nu mu tudd ak yaayam nu mu tudd. Kon ñu ngi masawu képp koo xam yaay mbër nga. Mais R, combat bi mu mel ne am na loo si jàngate lu bëri.
Combat bi jàng naa si lu bëree bëree bëri, te lii man moo ma def, moo may def mbër man R combat bi nii, billaahi wallaahi.
Mais doon naa ko defaa combat, mënuma actuellement nii R5 lañ koy wax, mais nee na bu ngeen tàggale ko la 4 doo doon nekk R5, R4 ngay doon.
Non.
Léegi jógee nga 5, yaa ngi R4 ah.
Waaw, mais xam nga kan lay wàññi ay poyam? Koo xamante ni da nga ñëw si làmb humilier ko, xam nga li ma la wax, néewal ko doole, jàpp ko, defaral ko, kooku ngay wàññi ay poyam quoi.
Kon ba tey nii yaa ngi R5 ba tey.
Ankay nice comme noonu, billaay, R5 kese kay, loolu kese la, amul leneen.
Kon R4 bi mu waxoon ne kii.
Waaw, R4 ne ko na dem are ba uti ko. Boo bëggee R4 demal ko uti ko, gannaaw ay R4 kii dafa dof xanaa, billaay.
R5 dama koy jëlee R5 yóbbu ko R4 quoi. Non, ñaabu ndaw def Yàlla.
Ñaaray wax rek, billaay, noonu la demee nag. Dañ koy félicité, xam nga, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik barki Alxuraan, parce que xam nga Baay Faal la ko waa, ndax bañ bëree ba ci suba gi ba si lënd bi dama entraînement ñëw fekk ay appel yu bëri, ma xool ngeke après si laa woote ngeke moom la, xam nga mu ne ma Abdou Seck ma jox sa numéro, affaire yooyu noonu. Billaay, yaay wax si lu rafet nag quoi. Yaay làmb moom bu boolewul warul taxale. Billaay, dañ koy ñaanal, waaw, Yàlla na ko ndam li jik ak waajuram boobu génn àdduna, ñu ngi ko koy ñaanal, xam nga Yàlla xaare ko àjjana fil daw si quoi, suuf oyof si kawam ak waajuru ñëpp. Ñaanalaal sama papa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana ak papa yi ñëpp. Di ñaanal suñu yaay ni fii, xam nga yee ñoom ñëpp Yàlla bàyyi leen fi bañ fekkee lépp ak yaayu ñëpp, billaahi.
R5, ginnaaw sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Ñaabu Ndaw, R5 fu mu jëm?
R5 li si kanamam rek. Waaw, man maa ngi pour làmb, billaahi, li si kanam rek.
Wax lu nooy de, bu fi wax ay paañu lay may chance ak affaire yooyu noonu.
Man ñaanuma chance, man xale laa, damay entraîné, ñaanuma, waaw, ñaanuma, saraxuwuma, billaahi.
Foo teg sa bët, foo jëm?
Alioune Seye 2 laa bëgg ñu jox ma ko. Alioune Seye 2 moom laa soxla ñu jox ma ko quoi. Ba léegi maa ngi Géejawaay. Alioune Seye 2 mel Jazz. Alioune Seye 2 laa soxla pour ñu jox ma.
Non, defal ndànk, dégguma la de. Alioune Seye 2 ban? Alioune Seye 2 ban?
Alioune Seye Junior man naa ko tëkku yow Papa Dia du ma ko tëkku. Moo loolu Alioune Seye 2 laa la wax laa soxla Jazz moom miñ ne moo dàq bëri Géejawaay.
Alioune Seye 2 mi daan Issa Pouye, dóor mu daanu wenkër ni Issa Pouye.
Waaw, moom laa soxla, dañ ma ko jox maa.
R5 yow booy Alioune Seye 2 poulain Alioune Seye 2 moo la daan, nga tourné ne nañ ma jox Alioune Seye 2, ci loo ko teg, ci lan maam lan la?
Non, bu bàyyi loolu garaaw ay poulet Alioune Seye.
Poulain Alioune Seye 2 moo la daan, ñaabu ndaw poulain Alioune Seye 2 la, te ci booy Alioune Seye 2 yi gën a ndaw la.
Doomam la coolu dara billaay. Alioune Seye 2 dama maag moom bu ñu bëree day neex, bëre bi day ubbeeku ndax bërekat la, te man damaa bëgg kuy bëre barki Serigne Bamba. Noonu la demee jàmbaare, man bëgguma lu yomb de. Yeah, parce que man xam naa ne man maanaam sama taay si làmb man mënu maa am lu yomb. Man kenn du ma tànnal jàpp daan, kenn du ma tànnal noos, lu tar laay jël mën a bëre. Sinon am na boo yoo xamante ne nii ñu ngi si làmb ji, boo leen waxee R5 xalaatuñ bëre ak ñoom, Yàlla tere. Du ma tudd sax turu kenn, mais dama ne la am na si boo yoo xamante ne nii, xam nga làmb ji catégorie par mafia la quoi. Am na si mafia yoo xamante ni boo fa duggoon R dañ naa la yow maas yow xanaa bëggoo ñu.
Man R c'est-à-dire du ma la nëbb, bu fekkoon sa combat ak ñaabu ndaw da ngaa daan ñaabu ndaw, boo ne Alioune Seye 2 kenn du ko bañ, mais munu ñaabu ndaw munu laa daan ba pare nga tourné naan Alioune Seye 2, c'est que man loolu moo ma jaaxal.
Waaye làmb
amateur yi bëri fi ne ni mere nan la.
Waaye amateur yëpp nañ xaar, dinaa leen fay bor bi barki Serigne Baba, dama leen di fay leb la. Man doomu jaamu gën laa, lu ma waaye lebal dinaa la ko fay billaahi. Alioune Seye 2 na ñëw ñu bëre, bàyyi li muy def. Waaw, comme ko defee nekk di mayaate chance rek kay, dañu may chance.
Xale yi may chance yëpp gis nga leen de.
Non, waaw, mooy loolu yow Alioune Seye 2 mooy loolu dara, na ñëw ñu bëre.
Yeneen combat yu gën a jaar yoo xam ne boo ko waxee ñëpp dañ naan jaadu na.
Yee, noonu la. Xam nga leen. Xam nga fii doo fi ne di tudd benn booy.
Xam nga xoolal, gis nga, bàyyi leen yooyu noonu. Booy dafa ngeen ci làmb dara, yaa ngi dégg. Waxal ñoo xam si ni boo leen tuddee jaadu na. Demal Fass wala nga dugg Géejawaay sax feneen, am na yeneen booy yoo war a laal.
Ada Fass ak Tafa Mbër, ku fa daan nañ ma ko jox, ku daanu bugguma ko. Ada Fass ak Tafa Mbër, yaa ma yóbbu Fass de. Ada Fass, Tafa Mbër, noonu la demee. Samay ñoo ma mag si làmb nag, yaa may dégg. Yee, mais man ak ñoom ñëpp dañuy jëflante ndax làmb ji liggéey fi am.
Sa diggante parisien.
Kuy parisien?
Parisien bu Fass bi nga xam ne bërki keroog bi mu jàppee waa ji Ibama, da koo dóor ba nango ba arbitre nangoo ko ci loxoom.
Parisien booy de xaw ma ko. Booy xaw ma ko.
Xoolal, bul jéem sax jéem a def ay tekkal. Non, dama waaye yow kii la mujj a daan, Calcio la daan.
Do Calcio.
Calcio bu dóor dóor da koo dóor ba nangu ko ci loxo.
Booy xam naa ko, mais parisien moom man wax dëgg Yàlla xaw ma ko, maas.
Xamoo parisien, bëgg xam Calcio te parisien li mu def ci làmb.
Waaw, bu wax booy dañuy xaare yow billaay. Yow maas, ñu dañuy sant Yàlla de, sant Yàlla rek, billaahi. Noonu la demee. Mais booy ah nañ xooli si kanam lu gën a tar. Er nay tey lay dee laay bëgg. Tey lay dee rek parce que retour dafa war a am quoi. Bor la te ñu ma nekkal xam nga dañoo bañ gàcce barki Alxuraan. Yee yow maas, man sama defet bii nii dama si jëlalu ne am na ñoo xamante ne nii sax tëdd nañ si tawat xam nga. Moo tax ñun fi mu toll nii suñu retour dafa war a saf sàpp te ñun waratuñ juum si làmb ndax gis nga keroog li topp suñ ginnaaw dafa bëri. Billaahi, gars yi bal ba seen lépp ndax man comprendre nga.
Man fii laa jëm, loolu laa bëgg a dégg fi na nii.
Yow maas, yow da ngay dund milieu làmb, yow samay adversaire xam nga leen.
Adversaire boo xam ne da ngaa lànk nag, lànk bañ koo xam.
Booy wax dëgg Yàlla moom xaw ma ko. Booy moom da ay caaxaan laa lay xaw ma ko. Billaahi. Ay yow fii làmb ji yërmande waru si am. Billaay, affaire de góor la rek. Billaay ñooñ mooy yow xam nga ñi ma làmb yi booleel yow. Yow samay morom si làmb xam nga leen. Yow yaa ne si milieu làmb ji.
Seet naa benn xale mu ne ma damaa dugg jàmm gën mu am nu mu demee moo waroon a daan bàyyi siffler sama bopp, arbitre bi xañ ma ne kooku moo daan, muy Caatu Jolof digganteem ak ki nga xam ne moom mooy Loo Karim. Ñoom ñaar ñu bëri combat boo xam ne combat njarndeem xeex ba amateur yëpp kontaan. Combat bu mel noonu la ñu doon séen na sa diggante Ñaabu Ndaw parce que ñoom ñaar nin signature dañoo ñëw dëggal ko, arbitre bi dafa wàcce loxoom rek, Loo Karim dóor, ñoom ñaar ñu dajee xeex. Mais loolu lañ séntu woon te Loo Karim dégg nga li mu wax, nee na ma carrément sama génn gu ma jàmm gën parce que ba si maa Caatu Jolof sax dinañ laalawaat, mais balaa Caatu Jolof R5 laa bëgg mu ñëw ma defaral ko bagage jàll sama yoon.
Yow saa moom Dakar la macc noonu de, bëgg a laal petit cola bi de merci boobu torop. Dakar la macc, Dakar la macc nii esa petit cola bi la bëgg a laal. Boo gisoo di ko Jolof Jolof dem sax di félicité waale Caatu Jolof, xam nga li ma la wax yee, parce que sama gaan la, ku cool la, ku nangoo entraînement la, xam nga li ma la wax. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko ndam li jik, wala Yàlla na ko ndam li jik barki alxuraanu karim. Noonu la demee. Loo Karim dañ koy encouragé rek di ko wax làmb noonu la, ku bëriwul doo daanu, waaye fii du yoon de. Non, non, fii du yoon.
Dama dégg nga ne ko Dakar la macc bëgg ñëw ci petit cola bi, loolu mooy c'est-à-dire mooy.
Fii la gën a wexee xàtt. Yee yow da nga fekk ku gaynde gu mer nga ne da nga koy yëngal yow, loolu dafa yow. Say mbokk nañ la bëgg xam duñ la dugal si man de, dama lay dóor ba nga dee nga raawat.
Mi ngi noonu SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Ñu seet ki nga xam se ni moom moo di R5, ah bokk ci xale yi nga xam ci macha Allah nañ leen bàyyi xel. La may wax chaque jour, chaque jour ni ko Père Max di waxee rek, di ko nuyu de passage, ñaari ndamay dugg mais benn génn. Keroog Yàlla Ñaa bu Ndaw la àndal, ah di ko félicité moom it Ñaa bu Ndaw. Waaye nag di jaalee koo xam si ni mi ngi nii nga jàqal moom ci image yi, ah muy Bas, nekk koo xam si ni man mi sax war naa waxoon nañ émission, waxoon nañ téléphone ba mu waroon koo jël si émission, far Yàlla def li nga xam ne moom la moo gën ci moom. Di ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xaare ko ci aljaane koy ak mbooleem ñam fa fekk ñëpp ak ñàkk fekk ñëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Di wax ne àdduna moom noonu kese la, kullu nafsin saa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Te àdduna la may wax chaque jour, Yàlla dee la njëkk a bind ka dund. Kon képp koo xam se ne dund nga, jàppal ne ci dee nga jëm. Kon di wax ñu fi desit ñu xam ne du suñu njàmbaar, gën a góorgóorlu baax a baax a baax a baax. La nga yokk ci loolu?
Waaw, Bas di ko jaalawar ay mbokkam rek su mel ne ñoom Bamba, ndax xale la woon, Yàlla xam nga jublu ko si man. Billaay boo ñu fekkee da nga naan comme ay morom lañ te maak magam ñooy ay génération, mais xam nga xale bu ma nangoloon billaay, parce que ay magam ma ko indi woon ba fii dénk ma ko. Billaay xale boo xamante ni xam nga yee njëriñ la woon si biir réew mi, njëriñ la woon ci famem, parce que donte ba muy gaañu amul sax 21 ans. Billaay booy ba 99 la juddu, xam nga koo xale la te da doon def si gaaleem loolu ak loolu.
Barke Serigne Bamba, fii mu signé nii, entreprise bii mu gaañoo, contrat la fa signé 2 ans. Dafa ñëw toog ak man ne ma: mbër, sama premier salaire sama yaay laa si jëndal écran plat ak ay saaku ceeb. Ba muy gaañu lim saaku ceeb yi mu fa jënd sax jeexul, barke Serigne Bamba. Yee, mais Yàlla mottalee ndawam ajana ak ñi mu fa fekk ñëpp, billaahi, waaw.
R ñu des ci combat yi ba tey, sa diggante ak Lo Karim, est-ce que bu at bu ñu leen seetsee pare nga pour bëre ak moom?
Non, Lo Karim kay booyooyu bëréew ma ak ñoom. Waaye Lo Karim, ah, Lo Karim na xaar Laurent bu génnee si làmb ji nii. Man booy bay tëkku yëpp am nañ problème. Wala waxaar père bi, xam nga wala ñooñu buñ si génnee, waaw, mais Lo Karim yow moo loolu.
Na bàyyi ba génn ci diggante ma Plateau, ndax Plateau nee na nit mënut a wax ba du ma ko daan.
Laurent Yàlla.
Gën a garaaw ci combat boobu noonu, Laurent nee na man la may victoire bi, Plateau nee na ma drapeau bi yow laa ko may.
Laurent Yàlla na ko Yàlla may ndam. Billaahi, Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax xale la, mais xale bu neex a nekkal la. Te bu dee coono mooy maye ndam, booy bee na dem toog xam ne du daan. Lu leer.
Ñu niil parce que ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk man non, mais kenn ku nekk nee na man lay may ndam, man lay may victoire bi, mais balaa caakay te moo ko def ñu niil.
Du ñu nii le, bàyyi Laurent jàpp ko, xam nga li ma la wax, comme que yow booy bi daa am cër bu mu am si yow. Léegi njaago wàññul dóor yi, duma ko tuuti rek nga daan ko ñu ñibbisi. Comme da nga ciy xool maas quoi, xam nga maas moom mooy loolu, suñu waay la.
Ñoom ñaar ñëpp yem ci man de, wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar ñëpp samay fils lañu wax.
Léegi nag bàyyi la Laurent daan ko, dafa ne si yoon. Comprendre nga? Bàyyi mu jàpp ko, defaral ko, daan ko, ñu xool leneen. Waaw, di wax gars yi nag open press Laurent bi, ah, lendemain Tabaski la, na ñëpp teew. Ñu soutenir suñu rax, soutenir suñu fils, mu dem daan ko ñibbisi, incha Allah rabbi. Yeah, bis boobu mooy événement bu mag bi, événement yi fi romb yëpp yu ndaw yi la. Yeah.
Benn xale boo xam si nii kenn mënu wax làmb génn ko si, muy doomu champion, nekk champion. Yéeg ñaar moom làmb jo jaaru la, ah, ay adversaire de taille ngeen teg ci, te xam naa ne war ngeen a mën a xeex, war ngeen a mën a bëre, muy fils de Ibou. Gis nga keroog bi mu duggee jàmm gën, gis nga li mu fa def diggante mag caatu sam-sam, gis nga keroog combat bi vite fait bien fait. Nee na ma nag pareegu ma jàmm gën, nee na ma moom dana ma seen ñi gën a tàng jàmm gën, ñi gën a tàng jàmm gën. Ma ne ko jàmm gën ñi fa nekk ñëpp a tàng, mu ne ma ñi fa gën a tàng. Ma ne ko non, am na ñu fa gën a tàng, mu ne ma ña fa gën a gën a tàng. Ma ne ko kan? Mu ne ma R5.
Waaw, kooku dafa baax rek, xam nga boo daanee moom lu la neex ngay wax. Billaay, mbër bu daanoo moom takk rajo yi. Billaay, mais ne ko jàmbaar ji daa mer de. Billaay, bor bi kay sama soyoon sax suba dama koy fay. Waaw. Booy xam ne yi ne si télé di mbéb mbébi, xam nga li ma la wax, booy boo ci seeti Yàlla bu ñu la kaay te sant ak erge gis ko, non après doo bëre. Parce que ñamewul njool yi, loolooy seen problème. Te làmb xam nga waroo fi ne di taamu di moytonte.
Sam-sam neexoo ngeen te keroog ba mu ko jàppee baara tontu la de.
Waaye yow moo loolu, billaay, bisu daan bisu daan la, bisu daanu bisu daanu la.
Sa diggante fils Ibou.
Boo yooyu yëpp maa ak ñoom, ku ma si làmb boole damay bëre ak ñoom. Comprendre nga? Yaa noonu la demee. Mais ñun daa am benn position bam te nañ ko war a taxawee si làmb. Yee su ma soñoon man grand frère yi, xam nga lu ma la wax, ñoo ñuy may chance parce que ñun dañoo am cër si làmb. Billaahi.
Grand frère yi kan ak kan nga wax bëgg mu may la chance? Parce que benn Alioune Seye 2 rek nga fi wax, te Alioune Seye 2 moom xam nga ne moom fi ne nii moom.
Jàmbaar daa daanu ma daanu na ñooñu bëre. Maa moom ñoo bokk benn jour bi ñu daanu, daa daanu ma daanu na ñooñu bëre.
Jàmbaar benn.
Jàmbaar kay mbër la rek.
Xale bi yaraax bi.
Waaye yow xale jàmm gën mi ngay waxal nii. Billaahi, xale jàmm gën mi ngay waxal nii. Nga may wax ay waxi yaraax.
Mais er yow nooy jógee si xet, ah, bëgg dugg si nëb?
Waaw, mais maanaam yow man maa bëggul lu yomb. Yow man ku ma fekk may bëre yenn booy si làmb ji, yow la lañ may wax? Amas ku ma fekk may bëreel yenn catégorie si làmb, lan lañ may wax?
Sa diggante ñaabu na moo nekk sa ñaari combat.
Sama diggante.
Sa diggante ñaabu na moo nekk sa ñaari combat.
Moo ne woon sama deuxième combat. Waaw, moo ne woon sama deuxième combat, ndax Idaale mos na ma fi jox combat, ma préparé ba mu des 4 jours, sama adversaire blessé. Yeah, noonu la demee.
Avance boobu.
Avance boobu Idaale may nañu ko. Ñi nga kay xam nga ni may nañu ko suñu mag jooju.
Il faut mu dugg parce que troisième journée tournoi bi mooy yang kaaw kaaw Gourdin Albar Kera Thiat Daouda Fall. Non, il faut ñu dugal la fa de, il faut ñu wutal la adversaire dugal la fa de.
Idaale
Ah, da ngaa bëgg fay bor bi, il faut nga bëriwaat.
Bo Idaale woo na ma ne ma fils may naa la ko garaawul, li nga waroon def yëpp def na ko. Idaale dañoo waroon sax jox suñu reliquat.
Il faut mu joxaat leen avance nga bëri, il faut mu joxaat leen avance.
Non, booy aéroport booy boobu kay bëriwu ma ak moom, booy da lay tardel rek, booy boobu ay tàpper lañ. Booy ñemewul dara dalu ko. Barki Alxuraan nee na karoo ko dagg, karo dalaa mën a teree bëre. Loolu ay dóor la rek, daa daw. Billaahi, daa xam day dugg si limbi rek.
Moom jàmbaar bi nga wax na la may chance ak kan?
Wës jàmbaar, boo yaa ngi si làmb ji, booy bëri nañ si làmb ji de.
Billaahi, bu tar laa bëgg, tey lay dee. Waaw, tey lay dee laa bëgg de. Même Bébé Bismi mi daan Papa Boy Djiné, nañ ma ko jox. Combat la man ak moom. Bébé Bismi nañ ma ko jox. Moom làmb ji day nekk daan daanu daan daanu, nañ ma ko jox ma bëreeg moom.
Bi nga wax de champion bi.
Bébé Bismi man de wax dëgg Yàlla, ba ma nee xale di ko suivre ba tey, Bébé Bismi nii laa ko gisee. Noonu la demee de, na ñëw ñu laale, na ñëw ñu bëre.
Maa may la chance.
Waaw, na ma may chance, mooy may chance moom, ndax mooy sama grand si làmb ji.
Booy nekk si ginnaaw dama sonal naan ma sa diggante ak 2 Ziga. 2 Ziga yow da ngaa ñeme lekk avance.
Barki Serigne Bamba, avance bu ñëwoon tey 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 ñu jox ci Baye Fall ñu mooy loolu, motalee ko xaru Tabaski. 2 Ziga na ñëw ñu bëre.
2 Ziga gaynde mer la fanaanoo de ci digganteem ak rëm, te gis nga keroog ni mu def stade.
Gën a mer fuuf. Billaahi, waaw, yaa ngi doo wax làmb ju neex nag R5 2 Ziga.
Booy nekk si ginnaaw dama sonal naan ma 2 Ziga 2 Ziga, booy bay xam nga ne seen waa ji ñi mu a lekk avance 2 Ziga.
Barki la avance bi na ñëw tey, avance bi na ñëw tey. Abdoulaye Ndiaye ak ñuy dégg, Aline Gueye ak ñuy dégg. Waaw, na ñëw ñu bëre. 2 Ziga pare na. Yeah.
Est-ce que xam nga 2 Ziga bu baax?
Bu baax, 2 Ziga dama ko suivre, dama ko suivre, champion la, loolu kenn werantewu ko. Waaw, comprendre nga, mais na ñëw ñu bëree. Làmmi njool la, kooku ma tax ak moom doo ko gis sax.
Bu fekkee 2 Ziga nangu laa jël.
Tàppet la, bu nanguwu jël rek tàppet la, ndax daa daanu ma daanu. Bu doon ku daan sax nga ne waa daa daanu ma daanu, na ñëw ñu bëre.
Neexul deret de.
Maa ko gën a naqari deret fuuf, ndax damaa am sas.
Nee na ma combat bii nii sama diggante ak rëm, confiance boobu moo ma daan.
Waaye yow ex confiance ñun la, ñun ku ñu waxoon dañuy ñaax duñ ko gëm. Barki Alxuraan, ndax làmb ji liñ ci waroon liggéey liggéey nañ ko, liñ ci waroon def def nañ ko. Xam nga li ma la wax? Yee di wax gaay nag quoi, parce que xam nga li olof naan boo daanoo dégg lu ne, man ñàkk entraînement daanu ma, comprendre nga, ñàkk ñaan daanu ma, nit yàqalu ma, man nit ku Yàlla sàkk mënu maa yàqal, Yàlla moo ma mun a xañ, mais du nit, comprendre nga? Yee mais xam nga rek boo daanoo.
Day bëri ay diw ko jaay, ay diw lii, ay dàll wa, ay ngemb la, ay nangam.
Te xamuñu fii ñun tund bi ñun ñëpp benn lañ. Fii mbër yi, barki Alxuraan, ku tegoon kaamil ma war ko, mbër yi fi ne yëpp, muy ñu mag ñeek ñu ndaw ñi, koo ci foggoon ubbi xolam er am ndama si nekk, comprendre nga? Voilà, noonu la demee nag.
Yàlla ak dogalam.
Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Kenn daan la may wax chaque jour, ay morom ngeen te làmb la may wax chaque jour, ku bañ a daan la bul takk ngemb.
Bañ a daanu doo bëre, barki Alxuraan, làmb la rek. Yaa fii làmb ji ñëpp daanu nañ. Yaa mais
Ku wax mbër mu ndaw wax jàppale, rawat na combat bi nga xam si ni préparé nga ko lu toll lu ëpp un an, mu nekk combat boo xam si ni ba war ngeen ko bëree, corona bi ñëw tax ak yeneen ak yeneen jaar fi, mu nga def préparation bu metti sa diggante Niang Ndaw, te combat bii nii ci nga ëpp jàppale, macha Allah. Lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo jàppoon ci combat?
Waaw, combat bi moom wax dëgg Yàlla, jàmm gën ñëpp, bloc 16 bi ñëpp jàppale nañ ma. Billaahi, ba waaw Europe ku ne jàppale na ma. Jàppale moom wax dëgg Yàlla jooyu ma ko, mais di ñaanalaale nag suñu mag Siteu, parce que moom la fi Yàlla teg fii jàmm gën, di ko ñaanal ndam lu seddu guy si kawam, barke Alxuraan, parce que daf ñuy guddal di ñu bëccëgal, comprendre nga? Parce que xam nga temps bi muy passé si ñun yombul, te xam nga moom instant amul temps si làmbam, mais fu mu toll xam nga da lay gën a ñaax. Ay Abu Ndiaase bu laal ñoom Mama Lamine, ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla may ndam ñi fi am combat. Xam nga Caatu Fora, ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla may ndam. Di encouragé nag doomu jàmm gën, di ko wax làmb noonu la, daan ak daanu. Di félicité sama rax su lay gaynde yee, xam nga ay Liis Njaaw, ñu ngi koy félicité bu baax, di ko wax Yàlla na ko ndam di jik, ndax sama diggante ak Ñaabu Ndaw dafa am lu ko metti trop. Yee di sant nag ñi si jàpp. Yee billaay maas kii xam nga Omar mi kii maag moom mbapat la, xam nga ma la kii dafa dund lu ne ndax man, parce que Alxuraan téer la comme man. Te gis nga xam nga sama combat dafa jege woon ci événement bi. Yee ñun événement bi lu bëri sax dañoo raw, lépp la bàyyi ndax man, te boroom kër la, comprendre nga? Billaahi lu mu am indi, lu mu am indi, maag moom du tey, mbapat la quoi. Yee dañ koy ñaanal li si kanamam, xam nga lépp doon ay tawféex, ndax parce que grand frère bu la jàpp yombul, boo ñu fekkee da nga naan ay morom lañ, te sama mag lay àndal. Billaahi dañ koy ñaanal moom Omar, xam nga Yàlla na jàmmam yàgg, mu dund ba doomam jooju Baye Sall di ko teral. Billaahi noonu la demee quoi.
Sant nga ñëpp daal, gërëm nga ñëpp.
Waaw, sant naa jàmm gën gi yëpp, di si sant xam nga ñuy sonn, di sant staff R5, xam nga boo naree lim rek da ngay juum. Ñuy sant R5 family, xam nga li ma la wax, groupe R5 suñu mbër, di sant Waalo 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 yëpp fii Waalo gi. Billaahi aw ma si fayu kenn. Xam nga di sant nag waa Kaaw, ku si mel ne sama grand véguy, kooku sax papa la, ndax li muy daj ci man dafa garaaw, billaahi wallaahi taalaay, comprendre nga? Di sant Tafa Sëy, ku si mel ne Bayéeri, xam nga li ma la wax, di Di sant nag mère Awa Balla mi ne fii bu baax a baax a baax, ndax koo xamante ni nii combat ci sa combat ni mu méttee du tëba reer bon borom restaurant bi ne fii ak sama beneen yaay ju ñaañ mère ñaaña. Xam nga li ma la wax? Billaahi non, loolu dafa garaaw. Coob bi da say am solo, xam nga repas bi. Di sant nag sama benn jarbaat ndey mati. Billaahi kooku gis nga làmb ji li muy rëy rëy yëpp, ruguru añ yëpp moo ko ndugu. Xam nga kooku dañ koy ñaanal li mu bëgg si àddunaam, Yàlla na ko suñu borom defal ak ko ñu pa Ablaye Guèye gi yëpp. Billaahi di ñaanal sama papa jooju Ablaye Guèye nag dafa tëdd feebar, muy papa Aline Guèye, Yàlla na Yàlla saafaraal ba mu nekk dellu si ay activité am. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax. Di sant mère Mbëgge Sëy mi bu baax a baax, parce que waalo waalo yi man xiifuma maruma. Di sant waa Ngàcce bu baax, waa Are am, xam nga waa Texel, waa mafia Tiril, di leen wax waaj leen, njaago bu ndawee ñëw de, te bis boobu mooy bis bu mag bi. Kooku combat man sama combat la moom Laurent. Yow xam nga sax maak Laurent ni mu demee. Dañ ko koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko ndam. Di féliciter nag sama grand Tigre Junior, billaahi, parce que day sonn si man. Tigre Junior moo nekk mbër boo xamante ni man bu ñu tasee entraînement si maaro bi, day dagg li muy def ñëw coach ma doog a entraîné yee, te loolu yombul. Ñu ngi koy féliciter si ndam li mu jóge mook booy jaxaaw, Yàlla na ko ndam li jik. Di sant nag mafia maaro bi yëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di leen wax nag jàmbaar ji bor leen amel te ko amee bor fay yee, incha Allah.
SBT Média la, seen émission seeti mbër. Ñu seet woon ki nga xam si ni moom mooy R5. Dégg ngeen adversaire yi mu fi wax, di wax ne chaque jour làmb ji amatul maa def 10 combats, amatul maa def 20 combats. Donc li ci am rek mooy li amateur yi bëgg, ah amateur li ñu bëgg, promoteur yi ñëw dox ko, taxawal ko, combat bi taxaw. Wax na fi ay adversaires yoo xam si nii am na ñoo xam si nii wax dëgg Yàlla war nañ ko mën a may chance, diggante mu Wës Jàmbaar, ku si mel ni 2 Giga war na ko mën a may chance. Am na yeneen xale yu mu fi wax it yoo xam si nii ku si mel ni Parisien digganteem ak Calcio, même Calcio bi jógee ci Parisien sax ñoom làmb la, parce que la may wax chaque jour, xale yéene mayante xaalis te at yi du xaar, at yi du xaar. Te la may wax chaque jour, bu ngeen laalewut fii da ngeen laale feneen. Mi ngi noonu SBT Média, seen émission seeti mbër ak beneen champion ak beneen daanaan ci SBT Média. R5 ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que période bii nii ko xam téer xam ne amul jot, mais buñ la wooyee nga bàyyi suñu nit yëpp ak SBT nii nga mas a mel, macha Allah, di la encouragé bu baax, di la wax na nga entraîné, làmb ngi sa kanam te xale nga tollagoo fooy amee bay ñàkk. Di félicité waat sa adversaire muy ñaabu ndaw, di wax ne combat bi jaay ngeen ko ba amateur yëpp ñëw wuy si, ngeen ñëw wane ko fulla, wane fayda. La may wax chaque jour, làmb nag ak war ñoo ànd. Ah li nga séntu woon ak li nga jàppat moom lay wax, donc dafa ñëw teg xel dem, mi ngi noonu. Bu ko defee loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax, di wax ne làmb ngi noonu. SBT Média ak beneen champion ak beneen daanaan, teg leen seen baaraam foofu ak ku ci topp nga ne.
SBT Média kese. Mais mbay xadaa yee ñu ngi koy masawu de, billaahi li ko dal nii ñun kenn yéenew ko ba adversaire bi mu doon bëre sax yéenew ko. Mbay loxo bi dafa mujjee damm, barki alxuraan, mu metti trop. Waaw, champion la.
Yi nekk fii ñëpp jàpp si na ko, ñëpp jàppale, bu laajee dem bu yóbbu bitim réew faj ko sax ba mu wér, ndax mbay c'est-à-dire que dafa nekk koo xam si ni mbëru amateur yi la ba pare, macha Allah, bu jógee mbooloo ñoo topp si ginnaaw. Maa ngi ñaan autorité yi nekk jàmm gën, waxuma la ñu nekk jàmm gën, mais bépp autorité boo xam ne yaa ngi ci làmb rek, muy ba ci roi, ñëpp na si ñëpp jàpp, dugal seen loxo, muy président CNG, na si ñëpp jàpp. Maa ngi ñaan ñëpp jàpp ci, ndax mbay xadaa dafa bokk ci làmb te nekk koo xam ne kenn mënu wax làmb génn ko ci, ndax bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu signature mu neex, mu nekk koo xam si ni borom mafia la. Di ñaan gars yi jàpp si bu baax comme ni nga ko waxee.
Na ko gars yi jàppale bu baax, ndax mbay keroog ba muy génn fii sama yaram dafa daw, barke Serigne Bamba. Di ci jiital daf ko bëgg, respecté ko. Mbay dafa arrêté lépp de ses entraînement ba sonn, xam nga, billaahi. Mais Yàlla moom lu mu la xañ rek li mu lay dencal moo mooy dàq foofu. Xale bu ndaw nga, na si gars yi jàpp faj la nga nekkaat sa carrière làmb, ndax mbay dafa am nattu si làmb, mbay dafa bëgg làmb. Yaay ñu ngi ko koy xam nga masaw bu baax a baax a baax, billaahi, di ko wan ni lii ko dal ñoo ko bokk, ndax lu ñu dal da koy bokk ak ñun quoi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla saafara ko, xam nga, ba mu nekk si li mu waroon nekk. Xale bu ndaw la, billaay. Di ci jiital Sita Maama Lamine, ñoom ñoom nañ ko jàppale ñu faj booy bi, billaay. Jaajëf.
Daje ak beneen champion ak beneen ndaanaan ci SBT Média. Jërë ngeen jëf.